رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الله الرحمن الرحيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu ñëpp àq, di bal ñëpp xaq, di ñaanal fadilatu Sëriñ Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi, wéral ko, li mu naa la liggéeyal Seyxul Xadim mu eggale ko ak jàmm. Kon dafa mel ni noo ngi nekkoon rek ci Badrul Kubra. Badrul Kubra nekk, xam naa ne dana xaw a jël ay jamono yu xaw a yaatu ndax xare baana mel. Ñu ngi doon wax ne ñu ngi koy xare ci 624 ci gane àdduna Seydina Xiisa, di 10 weer, tolloog 19 weer ci gàddaay gi, muy ñaareelu at ci gàddaayu Seydina Muhammad foofa ci Madinatul Munawwara. Nga xam ne njëkk yi nga xam ne moom la Abu Sufyaan bun Harb, di waajuru Umu Habib Ramlatu bintu Sufyaan mi yonent bi yoroon, moom dëkk goo xam ne mu ngi ki doon jóge Zaam jëm si Makkatal Mukarrama. Ñu dégg information ya fekk mu ngi njëg yi, ñu jógee Makka dem kari leen. Abu Sufyaan nag goro la ci yonent bi, ndax bu leen fàtte ni Umu Habib soxna si yonent bi la, moom lañ doon wax Ramlatu bintu Abi Sufyaan, doomi Abi Sufyaan bun Harb moomu la. Abu Sufyaan itam àndoon ak Maaramata bun Nawfal ak Amru bun Haaz ak ñeneen 30 nit, ñenn ñi ne 40 nit. 1000 gëléem, naka noonu itam 50,000 ci ay dinaar ci wurus la yoroon. Loolu xam nga ni bari na trop. Kon xam nga ni alalu jullit yi ñu bàyyi woon Makka yépp ca la bokkoon. Ba bu déggee tag information ba ne yonent bi yëg na ne njëkk laa ngi jóge Saam, mu ngi tolloo daanaka ak Badar, ñu ngi jëm Makka. Ba mu yëgee loola, mu am dut ne dinañ leen kar. Ca la daldi, maanaam luye lañ koy wax, wala benn waay daal kuñ doon wax Damdam bun Amru al-Xafaari, kooku la jël, maanaam mu di ab bàjj. Bàjj ci olof mooy koo xam ne danga koy da lay liggéeyal nga koy fay, mooy ak bàjj. Maanaam mu jël ko ne ko dama bëgg ñu waxtaan, nga wax ma ñaata laa lay fay, nga dem Makka waxal ma leen ne njëg gi kat Muhammad a ngi koy kar, ñu ngi koy kar. Loolu itam da koo fayoon xaalis 40 goora, 40 goora moom la ko fayoon ci xaalis. Mu dal di génn, dal di dem Makka ngir waxi leen yëf ya. Loola nag Damdam moom bu mu essayé def ne dafa wax rek: yaa masara allatiima allatiima amwalukum maha Abi Sufyaan xad xarada laha Muhammad wa ashaabuhu. Dal ni leen day, jàpp leen ni yéen waa Makka, seen alal yépp ak seen gëlëm ya mu nga woon ak Abu Sufyaan, mu jóge Syrie di ñëw. Waaye kat Muhammad da nga koy kar, mu ngi koy kar de ak ay saxaabaam, te jàpp ma nag ne da ngeen ca mën a jot. Xoolal loolu. Ñu waaj, bi ñuy waaj nag, maanaam génn di xare ji Badar wala génn di dem Badar, Nangu ji seen alal yooya, benn notable ci notable yi Makka yi ku ko wuute ku dul Abu Lahab amut. Ñépp a demoon. Dignitaires yi Makka yépp a demoon. Boobu mooy benn dignitaire te mooy Abu Lahab. Te Abu Lahab, As bun Hisaam moom la joxoon alal ju bari ngir mu nekkal ko place am. Même Abu Jahlin xawoon na bëgg a bañ a dem. Mook Ubay bun Xalaf. Kooku itam naroon naa bañ a dem parce que Zahdu bi dafa, bi ñu gàddaayee, Zahdu dafa dem ñëw umra. Bi mu ñëwee umra, dal koy nettali ne ko: "Nun de dégg naa yonent bi ne yéen dañ leen di rey, te yow mii ci ñuy rey nga bokk." Moo tax moom fitam maas bëgguloon a dem, mais Abu Jahlin ñëw dugg ci bopp bi boo tax mu dem. Abu Lahab nag moom demut. Moo tax ñi demoon ñëpp itam, ñoom ñëpp la ñu reyoon. Waajoon nañu def di def ay fan yu bari yoo xam ne lu tolloog ku ci nekk 12 nit, bés bu ci nekk da nga rey 10 giléem ngir loj ko, ànd ak say woykat ak ñi lay kañ di la tagg, ñuy tuuru ay sàngara yu ne ñu dugg ca ngir di waajal xare diggante yonent bi nag ak ñoom. Loolu xam nga doy na war. Am na ñooñ seen alal lépp luy ay caaxaan ñeme nañ koo def seen alal, waaye bu dee dëgg nag moom duñ ca def dara, wala luñ ca def jàpp nañ ne daa bëri. Bu dee caaxaan nag moom ak fës ak feeñ, mën nañ caa def seen lépp. Loolu day am ci mbindeef. Seen alal mën nañ caa jël ngir rëy rëylu ak déggal diw ak xam xoolal diw, mën tax nga jël sa alal def ko ci ay caaxaan yi kese, lu la jëriñul dara. Waaye bu dee dëgg nag moom, loo ca def jàpp nga ne lii daa ëpp. Loolu nag ñooñu ñëpp nag danañ ci ñëw yeneen jamono ak yëf ya na mu jëmee demee koora koor baag ña ca faatoog la ca xew ak lañ cay jàngateeg lépp, ak jaam yañ ca jàpp ak na jullit ya defoon ngir jaam ya ak la ca mujj a xewul, Alxuraan mujj ca def mujj intervenir ca affaire ba ya ca xew yépp, ak Abbas bun Abdul Muttalib, xam nga ne ca lañ ko jàppe woon ab jaam, moom moo jur Abdullah ibnu Abbas mu mag mii ngeen di gis. Mujjoon na sax dugg ci lislaam nag, waaye benn point boobu rek dinañ ko ci jiital ci Badar ak ña ca rey seen baay, ku mel ni Ubayda moo rey Jaraax, Jaraax baayam la. Yooyu yëpp am na ci biir xare Badar. Bi ñu leen jàppee ay jaam itam, yeew leen ba yeew ñenn ñi ñëpp, ci guddi gi Abbas day binni ca kaw, yoon mën da nelaw. Am benn waay bu ko laaj ne ko: "Yaa nabiyallah, lan moo tax nga fukk guddi gi doo nelaw?" Mu ne: "Damay dégg binneeb sama mbokk Abbas bun Abdul Muttalib. Gis nga mbokk mi, mbokk mi, gis nga Abbas bun Abdul Muttalib, damay jëg binneem, moo tax mënuma nelaw." Kooka rocceku dem yolomal nañ ko yeewoon, déggatu ko. Yonent bi ne tekk bu ab diir, déggatul binni bi Abbas doon binni. Yonent bi ne: "Man déggatuma binni Abbas bi de." Waa ji ñëw ne ko: "Man mii maa dem yolomal nañ ko takke woon." Yonent bi ne ko: "Ndax yolomal nga yeneen prison ya?" Gis nga, damay dem yolomal buumub sa baay tëx bi ñu jàpp jaam, yeew ko, buum bi dëgër tax muy binni ba yonent bi mën da nelaw. Terewut bi ko waa ji demee ngir yolomal ko, daa ñëw nettali ko yonent bi ne ko: "Man damaa yolomal buumu Abbas, moo tax binneetut." Yonent bi ne ko: "Mbaa yenewal nga yeneen prison ya?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Demal yolomal ko comme ni nga yolomale buumu Abbas." Gis nga kooku, maanaam nit buñ la folee, bu mu tax rek nga ne samay mbokk moom ñooy féetewoo lu neex li, jàmbur yi féetewoo coono yi. Loolu baaxul. Loolu ku ko def royewoo ko ci lislaam. Ci àll ba nga ko jële, ci àllu xuuxaan ba nga ko jële, mais royewoo ko ci lislaam, royewoo ko ci lislaam mukk. Samay mbokk daal ñoom ñooy yor mbukar fegu yi, jàmbur yi moom nu waay xam boote golom. Mais kooku mooy lan? Loolu mooy lan? Yonent bi def ne déedéet, prison yi kay nañ leen yolomal, ñu dem yolomal prison yi yépp. Bu ñuy dakk bu dëgër nañ takk bu dëgër, bu ñuy yolomal nañ yolomal. Mu leer, mu jeex tàkk. Xare bi nag danañ ci ñëw, muy xare bu am solo ak koor ak koor yàkkee ca xew. Wante Sëriñ Tuubaa dafa fonkoon xare bi, Fonkoon ñi xare-xare bi. Gis nga sëñ Abdou Lahat Mbàkke moo nu ko nettali, ñun ñëpp ñu koy dégg. Ne bi muy dem ci géej gi daa dugg xalwa ngir bëgg a doon kenn ci ahlu Badar. Gis nga fii ci Daaru Xuddus, ngir bëgg sunu borom boole ko mu doon kenn ci waa ahlu Badar, muy gaa ñii. Waaye dem na ba ne sama borom boole na ma ci waa ahlu Badar. Dem ba bi muy dem ci géej gi di bind asmaawu ahlu Badr, nee na ànd naa sama borom ay boole na ma ànd ak waa ahlu Badar. Dem na bu bindaat ne sama xurum waa ahlu Badar ñoo koy aar. Loolu mbirum Yàlla la, kenn mënu ci dara. Lu Yàlla def te mën na ko, kenn na table wut ne Yàlla mën na ko, loo ci mën, loo ci mën. Moo tax sëñ bi sallim ala badrin jala du jël xulubi wa xala sawil maqamatil xula wa xisbihi wa hanzimi. Gis nga sëñ Tuubaa ni mu leen di nuyoo, di leen tatagal, di leen ñaanal, di leen ñaanal, di wane seen maqaama yu kawe yu màgg. Gis nga kon bés boobu bés la boo xam ne l'islam dootu ko fàtte bu ila yawmi diin, ndax ci la l'islam amee ndam nag. 313 personnes contre 1000 personnes wala 1000 personnes et quelques, loolu yombut. Parce que xare l'islam ci bu ñuy jàngale l'islam noonu yi, bu ñu leen motee ñaari yoon, jullit bu dewati amoo fóot. Fekk motaguñ leen ñaari yoon rek, jullit bu daw moom da am nga fóot bu garaaw. Mais bés bu ñi ngeen jàmmaarloo, bu ñu leen motee ñaari yoon rek moom, bu boobaa jullit bu dawati boobaa kenn du la wax dara. Léegi nag seetal nag 313 contre 1000 personnes, est-ce que motuñ leen ñaari yoon? Ëpp na ko. 27 fan ci weeru koor, bésub aljuma, lu ko gën a metti amut ci àdduna. Xare boobu bu rëy a ngongu, bu mag a ngongu, woor ba tisbaar. Moo tax léeg-léeg nga gis benn waay rek muy sëxër sëxër ne cey bu Badar dekkeeti, bu Badar dekki woon tey ñu xam ne maa jàmbaar. Mais sëñ bi jàmbaar la yow, li Yàlla gën a ci lu terre à terre yi sax nekkoo ci jàmbaar naa bu Badar tekki woon, dekkeeti woon. Ah, maanaam yeewook soxnaas jàmbur, génn dem xare ji, nga foog ne di nga ñibbisi. Bu Badar dekki woon kon boo demee doo ñëw di fooy ñëwee. Yeewu ci ginnaaw soxnaas jàmbur, génn dem xare ji, di nga ñibbisi, foo ñibbisi yow? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Reere alali jàmbur ba pare walbatikuwaat xëy fajaru ne jëm Badar, di nga ñibbisi. Bu Badar dekki woon musiba am nga naa lan caxaan rek, tappale yu kenn xamut. Sëñ Tuubaa def ne ñooñu nga xam ne ñooy saxaaba yi laqaasawul gayri sihaab. Ñu ne ko ha, mu ne fiihi, ñu ne ko mu ne sawi dayri dihaab. Nee na ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi nekkoon boroom yiw yi daje nañu ak ñu dëgër bopp ña, ñi nga xam ne ñooy boroomi lor. Waxum ñoom saxaaba yi la wax de, maam boole seen nag usdu xidaab la wax. Sëñ Tuubaa ne nañ ñoo mel ni gaynde yu ñu riix. Boo demee Muhammadul Busiri yu mu ngi koy wax ci burdu, nee na ku weddi ku balaa ngaa xam njàmbaaru jullit yi laajal Badar wala nga laaj Hunayni. Nee nañu nab turban la ñu nekkoon. Nee na xam nga salguuf bu sax ci ab jànj, ñi daan gubb xam nañ ko, ñu dëkk ci kaw gi daan gubb xam nañ ko. Salguuf bu sax ci ab jànj, gis nga boo koy rocci, boo ko bëggee buddi, xam nga salguuf bokk na ci ñax yi fos yi gën a bëgg, salguuf. Léegi nag moom toujours moo tax ñi daa xele yi daan gub dañuy dem ci di wéri salguuf. Mais salguuf bu sax ci ab jànj, waxuma la buddi ko de, mais génne ko fa rek, béy ko fa rek, problème sax comme maanaam buddi ko. Te salguuf daa neex a buddi bu fekkente ne bii du jànj, bu fekkee ci ab beeñ la nga, maanaam pour nga koy gube nga boo ko roccee dafa neex a rocc ci suuf si. Mais bu saxee ci jànj donc balaa nga koo rocc sa loxo rocceku. Nee na jullit yi noonu la ñu meloon bi ñuy xare ji. Ñu ne ko xanaa bu seyri yu xanaa laxasaay ya ñu laxasaay, kaala ya ñu laxasoon ca mbagg, ca dënn yàlla, wala kaala ya ñu laxasoon ca ndigg ya? Mu ne déedéet. Ñu ne lan? Mu ne pos-pos ya, laxasaayu pos-pos ya la.
Léegi nga gis ku ne ngoddab kaala ci dënnam, laxas ko ba mu ne ko faat, di ŋaatar ŋaatar, nga foog ne moo ca nekk, fekk na yàpp wa donga la ci jublu, dara du kenn, benn pos-pos amu ko, am xuttumba la, amul benn pos-pos. Pos-pos ci xol lay ne dëgër këng. Boo laxasoo kaalaak, boo laxasoo ceinture rek, boo laxasoo kaalaa ca yem. Pos-pos ci xol lay ne. Ñoom nag pos-pos, ñoom nag laxasu bi ñu laxasoon seen laxasaa yooyu ne ci kaw fos yi. Xam nga géléem moo gën a, moo dàqa dox ci jur gi. Moo tax géléem lañ daan tukkee, rihlata sitaa'i wa sayf, géléem la woon. Waaye fos a gën a intelligent ci jur, moo tax fos lañ daan xeexee. Fos a mën a ñëw léegi samp jalaañ nii, wala mu jël bopp bi dugal ko ci tànk yi, wala batikuwaat, bérénguwaat ñetti yoon, génnaat. Maanaam yooyu xeeti intelligent yooyu fos moo ko yor. Kon fos lañ daan xeexe. Mais buñ nekkoon ca kaw fos yi, maanaam dañu meloon ni nab turuban, maanaam mooy gàncax ci kaw, ci ab jànj. Noonu dañ daan dëgëre. Ñu laaj góor gi ne ko, bu sayri ne ko: "Xanaa laxasaay Yàlla?" Ñu daal ñu ne: "Déedéet, pos-pos ci biir xol Yàlla." Kon ahlu Badr ñoom pos-pos la ñu amoon. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na dañoo meloon ni gaynde gu ñu réex. Ñu ne ko: "Ñan lañ?" Mu ne: "Sawul tifaahil himam." Sëñ Tuubaa ne ñu yëkkate ko ay daraja ngoogu. Waa Badar, Xaadimu Rasuul ne ñu yëkkate ko ay dara. Gis nga, maanaam Badar ni ko Sëñ Tuubaa wooye, bàyyil ba ñu xuus ci yeneen jamono. Même rey gi ñu rey Abu Lahab ak Abu Jahli nag yooyu rek, ak nañ ko reyeeg la ca xew yëpp sax, Sëñ Tuubaa nettali na ko yeneen téere. Kon gis nga, teg ca ne na tanaasahu, dañ daan xëccoo. Ñu ne ko lan? Mu ne mawta, dee. Loolu ku ko mës a gis, xëccoo dee? Dee ngeen ne gaa yi di ko xëccoo, xanaa kay daw. Fi mu toll nii kay, boo déggoon bombe, ab bombe ek ñu ne bombe éclaté na barab kay, léegi gis gaa yëpp jël seeni saak dem ñibbi, parce que bombe bi, buñ ne ba nga ne da ngay dem côté Casamance nangam, foo dem yaa ngi xool ci suuf ndax ndeel amu feem déet, am benn miin bu ñu suul amu fi wala déet. Yooyu ngir wane ne kon gis nga ñooñu, Sëñ Tuubaa nag ne tanaasahu, dañ daan xëccoo almawta, dee. Ku ci ne ndeysaan, bi ngay jóge sa kër, da ngaa laxasaayu ba pare, boo amee taw wala nga am soxna, jox ko loxo ne ko ba yowmal xiyam, ba yowmal xiyam, parce que bëggatul ci bakkanam dara, comme yonent bi woote na ak lu mën a xew nag, bëggatuñ seen bakkan dara. Moo tax Sëñ Tuubaa ne tanasahul mawta maha, ñoom ñëpp. Ñu ne ko ah, mu ne wa kullu minhum sujaha, bul génne kenn nag. Sëñ Tuubaa dafa défendre ba sonn ba billahi, def ne bul génne kenn. Ñu ne ko ah, mu ne ñoom ñëpp a jàmbaar. Moo tax booy oyofal saxaaba yi ànd ak yonent bi, xamoo li xew, xamoo li xew. Wa kullu minhum sujaha la wax. Yabqi liqa aw yusraha li hubbi maahil qumam. Te lu rekk ko waral, li hubbi maahil qumam a ko waral. Gis nga, maanaam sàkku rek daje wala ñu nërmeelu. Ngir lan? Ngir wekki seen bakkan yii, ngir bëgg Rasul alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga ne ñii moom ñeneen lañu, ñeneen lañu ci biir gaañ yi. Kon Badar xeex la boo xam ne xeex bu yéeme la, xeex bu metti la, xeex bu màgg la. Sëñ Tuubaa yemu ca, ndax egg na moom sëriñ bi ba ne wasaalikal yawmu falaax. Ñu ne ko am, mu ne bésub texee ngi nii. Li sixtidaa, ci kuy gindeku, war rabaa, bésub bénéfice a ngi nii. Li sirtiqoo, ci boroom ak ragal, wasalaa, bésub defaroo ngi nii. Li kulli saxsin muslim. Bés baa ngi nii de. Sëñ Bamba nee na bés baa ngi nii. Ñu ne ko ah, mu ne bésub defaroo ngi nii, bés bu màgga ngi nii ci jullit yépp. Mu ne yawman bihi xad xafara. Gis nga Sëñ Tuubaa, bés a ngi nii boo xam ne Yàlla jéggale na. Ñu ne ko lan la jéggale? Mu ne sunoo ba man xad xadara. Bakkaar yi képp ku teewoon, teewe woon, qitaaluhu rabbul wara. Mu ne képp koo xam ne teewoon nga xareb Seydina Muhammad booba rek, bés a ngi nii boo xam ne jéggal nañ la mboolem loo amoon. Kabiratan kalama mi nag. Gis nga, kaaf bi tasbiix la. Mu ne la kabiratan, moo xam ne kabair yi la, da nga am kabair wala akbarul kabair, bu mu mën a doon ci bakkaar yi rek, dal di indi tasbiix, dal di ne kallama mi, ni ki bakkaar yu ndaw yi. Gis nga, kon moo xam bakkaar bu mag la, moo xam bakkaar bu ndaw la, mais waa ju ko mën a am rek, keroog bi nga xare see Badar rek, Sëriñ Tuubaa nee na jéggal nañ la ko. Kon bés la boo xam ne jullit yépp war nañ cee bàyyi xel, ndax bés boo xam ne nit taxaw na jël waajuram rey ko. Moo tax Sëñ Tuubaa wa bi Abi Hubaydata, boo jàngee Tuhfatul Mutadarrihin, Sëñ Tuubaa ngi Def tawassul ci waa jooju reyoon baayam Badar, muy Abu Ubayda moo reyoon Jarraax, ndax dañoo daje ca xare ba, dafa dugg ci lislaam, baayam ne ko dinaa la rey, mu ne ko bala ma rey la. Biñ demee xare ba, baayam seen ko, mu seen ko rek, ñu roofoo, waa ji dagg boppu baay ji ka tit, mbag ya di béréngu, bopp bay béréngu, mu yenu bopp bi ñëw ne ko cëpp ci kanam yonent bi, ne ko kii mooy sama waajur. Yonent bi di lox. Gis nga Yàlla cëppeel Seydina Jibril ca mujjantalu suratu Asr nag, ne ko laa tajid xawman yuminuuna billahi wa rasul yuwadduuna man haada Allaha wa rasul walaw kaana abaauhum. Gis nga, walaw kaana abaauhum la Alquran wax. Yàlla ne amul benn mbir, problème amu ci. Yonent bi bul tiit ndax kii ni mu jur kii tax mu rey ko, bul tiit, dara du ci xew, dara du ci xew ëllëg yowmal xiyaam. Ku gëm Yàlla ak ab yonentam doo soppante ku bañ Yàlla ak ab yonentam. Loolooy dëgg nag, donte kon sa waajur la. Waaw, ku gëm Yàlla ak ab yonentam doo soppante ku weddi Yàlla ak ab yonentam, donte kon waajuram la. Gis nga, egg na ba ca mujjantal ba mu ne ñooñu ñii laa faral te ñoo àjjana la jëm. Waa ji rayoon baayam àjjana la jëm, parce que baay ja yemul ci dugul ci lislaam jàpp njàmburam, déedéet, waaye dugul ci lislaam ba pare bëgg a xeex lislaam la. Xam nga bari na nga am ko am waajuram sax mu bañ a dugg ci lislaam te maandu, waaye te maandu toog jàpp njàmburam, terewut ngay ànd ak ngay seq ak moom teraanga yi nga war a seq ak moom far force la. Mais ki dugul ci lislaam ba pare nag walbatikuwaat nag bëgg a xeex lislaam, bëgg a xeex lislaam ci ay matuwaayam yépp, booy jël ay gunta ak ay jaasi ngir di xeex, ngir di woog a rey nag ñi nga xam ne ñooy xeexal lislaam, kooku dañ ko war a rey ak ku mën a doon ci yow, liquidé ko, mu rey ko. Kon Alxuraan dal di cëppeeru nag ne doo fekk mukk nag. Ma ne ko waa kon day Alxuraan war naa ñëwaat, ndax gaa ñi moom ku am xaalis seetatuñu ndax weddi nga Yàlla ak ab yonentam, yoon nekku ci. Da ngay gis benn waay boo xam ne maanaam ka nekk xaritam rek falilaahil amdu ci diine, lijjantiwu ca dara parce que l'argent ba muy jël ci suuf. Waaye julit bi dend ak moom nag, mu wóor ko ne julit bii moom du faat mukk waxtu, moom lay bañ lool, añaane ko lool, soxore ko lool, bu sañoon daraam du dox. Nga dem ca France ba ak ca Italie ba daje fa ak benn waay boo xam ne daray diine soxlawu ko, jëmul dara, jëmul ci fenn ci côté diine. Yow nag moom alal tax ngay karkari ci kawam, mel ni ab taalibeem. Dara jaru ko ci àdduna. Xanaa gisee, xanaa jàngataatuñu waa Badar. Kon Badar dëgg-dëgg buñ koy jàngale tey lañ ko war a jàngale, parce que li ci ne ci leçon moo bari, te lépp jamono ju ne Badar day dox. Kon jullit yi volontaire ba ñu volontaire woon jël seeni bakkan teg nele ba lu tolloo 14 personnes faatu ci. 14 personnes ñoo faatu Badar ci jullit yi laa wax. Ah waaw, am jafe-jafe bu ñëwee, jafe-jafe la. 14 nit ñoo ci dee ci mbir mi, ci Badar bi, 14 nit. Seetal lii. Kon loolu léeg-léeg nga dégg ñu ne tombe war laay gaaf, waaye lu mën a xew daal moom mbir maa ngoong, 14 nit ci jullit yi. Waaye nag yéefar yi la ca dee bari na, lañ ca jàpp bari na. Kon yooyu defe naa ne barakallahu mbir la moo xam ne lu ñu war di jàngat la. Danañu ñëw ci yeneen jamono xuus ak yéen ci xare ba ak xare ba na mu tëdde woon ak koora koor ba ca xew ak yépp, macha Allah, ak yeneen pos-pos yi nga xam ne saxaaba yi amoon nañ ko bi ñuy génn Madinatul Munawwara, ak itam xeetu doxalinu politique bi nga fa ci yonent bi defoon. Te parce que politique mooy doxalin, doxal àdduna. Parce que gis nga ne waa Aws ak waa Xasraj ay giir la woon yoo xam ne daawuñu laale. Yonent bi bu ñëwee ci Madinatul Munawwara la leen jubale. Dëkk itam ak yahud yi ci biir Madinatul Munawwara fa leen fekkoon. Mais yonent bi fexe na ba dëkk ak ñooñu, jubale giir yooyu, waaye xam na ne nekk nit ñi léeg-léeg ñu déggoo ci dara te du ñu déggoo ci dara. Mais ñuy def ay coalition, ñoom ñëpp war nañoo xam loolu. Ñoom itam war nañu jàngat Badar, parce que yonent bi dafa jël benn drapeau jox ci Aws, jox ko waa Aws, jël benn drapeau Xasraj jox ko waa Xasraj, jël benn drapeau Muhajirin jox leen, jox ko Muhajirin yi. Mais en tout cas buñ xanaa mënul ñu woon a def benn drapeau, ah kay, mais buñ defoon benn drapeau jox ko kenn ku dëkk, ku nekk Aws, Xasraj yi mun nañu révolte, wala ñu jox ko waa Xasraj, Aws mën nañu révolte. Mais yonent bi def benn stratégie, ku ci nekk mu def ab drapeau jox kenn ci yéen. Li terewul ñoo bokk benn principe bi ñuy dox, bi ñuy xeex, ñoo ko bokk. Mais yooyu kon yu doy waar, yu jara jàngat la yonent bi daan ko doxal ci biir. Nga xam ne kon kii général la woon, yonent moo nekkoon imaamul akbar ci jumaa ji, waaye moo nekkoon général bi ci guerre bi. Bu wàcc ci biir terrain bi jotee ci xeexi, Rasul lay jiite. Bu yéeg ci kaw minbar bi jotee, yonent bi yéeg ci kaw minbar bi. Mais jullit ni la war a def. Mais dañuy nax bëgg a teqale sunu mbir, sunu mbiru diine ak sunu mbiru àdduna. Ba pare nag yoral nu sunu àdduna nag, di nu nax ak di nu kekkantoo ak di nu lor. Dañ ko war a lànk, ko war a lànk. Fi mu toll nii, loo mën a jàng ca arab ya, dem jàngi, am say diplôme, am say diplôme yi docteur, am say nangam nangam, xam nga lu ñu mujj defam ab jàngalekat di moom daal. Yow waroo nekk, xanaa waroo nekk ku yore économie, waroo nekk ku yore nangam, waroo te jàng économie de, waroo nekk ku ko yore, jàng médecine de, waroo koo xam ne yaa war a yore médecine bi, nangam nangam. Waaye déedéet, parce que comme arabe nga ko jànge rek du problème. Juriste nga jàng, waroo nekk koo xam ne nga war a, déedéet, yooyu yëpp waroo koo nekk. Ngir lan? Dara loo xam ne daal yow maanaam ci wàllu jàng kii daal amul, waroo ko def, waroo koo def. Yooyu nag lañu war a génn, lañu war a génn. Ñu toll ci lii, toll ci ne ci lii, ni toll ci lee, ne ci lee, toll ci lee, ne ci lee. Mais fekkee toujours bu wàllu élection jotee ñu dégagé wu ci wàllu ñi ne ci wàllu diine ji, dégagé wu complètement, bàyyi. Mais toujours suñu àdduna nii rek lay demee. Toujours ci ginnaaw rek la ñuy fee xen di feet di laaj suñuy àq yu ñu dul jox, di laaj suñuy àq yu ñu dul jox ba mukk, ba mukk. Te fekkoon na suñu àq yooyu waroon nañu koo téye, bu ko defee ñu koy dindil suñu bopp ba pare te duñu xañ keneen àqam. Mais loolu fullaa koy def ak fayda nag, te jot na sëkk nag. Kon yooyu itam defe naa mbir la moo xam ne waru la mën a ñàkk ci jamono ji nga xam ne maanaam moom la ñu toll. Kon nag xam naa ne ni ñuy def rek mooy nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ànd ak nun. Incha Allah boo yeneen ñu toppaat ak yéen, dinañ leen toppal Badar, doonte kon ci koor gi la, doonte kon du ci koor gi. Incha Allah dinañ leen toppal Badar bu ngeen ci àndee ak nun. Naka noonu koo xam ne itam mën nga ñuy topp ci Serigne Hassan Mbaye TV ci seen YouTube bi, dinañ ci ànd ak yéen incha Allah. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu baax mbokk yi nga xam ne yëpp ci internat bi. Koo xam ne bëgg nga faa indi sa doom itam, boo wootee 77 500 44 82 di nga jot incha Allah taala. Bu ko defee ñu wax la yëf yéen muy tëddee ci jàng alquran ba ak jàng xam-xam ba incha Allahu taala. Mbokk yi foofa dañ fay nekk, muy góor muy jigéen, macha Allah, ñëpp la ñuy faral di jël ci daara jooju. Macha Allah, noo ngi sant ñëpp, mbokk yëpp, di ziare ñëpp, di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak di ñaanal Serigne Abo Mbacke, yal na Yàlla dolli ko leer ca barsaq ba nga xam ne nekk na fa, te muy barsaq bale, yal na ko Yàlla boole ak Xaadimu Rasul, ko Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wassalaam, ci liggéey bu mag bi nga xam ne doon na ko liggéey ci wàllu li nga xam ne man mooy wàllu lislaam. Wax dëgg Yàlla, jamono ju nekk la siyama sahru Ramadan, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, noo ngi ziyaare bu baax mbokk yëpp, di leen balu ak di leen bal xaq. Kon jokko njal fogwe Serigne Mamar ci caméra bi ak Serigne Sadiq, Serigne Bassirou ci wàllu son bi, Serigne Dame ci wàllu régie. Noo ngi sant mbokk yëpp, di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.